Naa boo ma nuyoo topp Ka Family, nuyu ñu nekk ci commentaire yi, gisaguma commentaire yi yu ma xamul, mais képp ku ci nekk rek nuyu naa la. Donc ñu njëkk suñu premier cas mu jëm ci coow li fi doxoon ci Ndeye Astou Sall ak Wally Ballago Seck, muy takk suuf gi ñu fi doon waxal. Xam nga Astou Sall moom dafa nekk nit ku célèbre, nit ku siiw la, en plus mannequin la, Yàlla may na ko itam mu jekk lool, macha Allah, rafet lool, mel na mu war a mel, nekk jigéen. Dañ ko interviewé ci gàmmu gi, laaj ko ne ko yenn rumeur yi soo ko dee dégg naka la lay def, moom Ndeye Astou, waaye dafa jàpp ne rek moom bokk na ci ñi nga xam ne war nañ nekk ay personnalité publique, parce que am na ñoo xam ne amuñu esprit bi mu am. Moom nee na ñun comme dañoo siiw, lu nekk mën nañu ko waxal, mais li ñuy wax lu ci bari amul, ni ngeen koy yége laa koy yége. Donc ñu mel noonu la réew mi soxla, ñoo xam ne dañuy yëg ne ñoom dañoo siiw, lu nekk war nañ koo mën a dégg, mais buñ leen ci fekk, bu dee lu bon la, bu dee lu baax la, nañ ci gën a wéy. Mais am na ñoo xam ne il suffit juste nga laal seeni mbir, plateau yëpp dinañ ko wër naan yéen a dagg samay live ak ñu ñàkk fay la. Ñooñu war a ñoo nekk ay personnalité publique. Astou Sall mi bokkul ak ñooñu. Moom nee na biñ koy fiy waxal takk suuf moom ak Wally, dafa jàpp ne rek ay rumeur la yuy daw, moom yooyu musta am ci digganteem ak Wally Ballago Seck. Ndeye Astou mooy wax. Ngoone mooy jàngatee loolu.
Waaw Alioune, loolu nag moom macha Allah, yaakaar naa ne fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi ay rumeur. Moom nag benn côté neex na ma, comme ni mu ko waxee rek, am na personnalité. Ba toogul ci réseaux sociaux yi fu nekk di wax. Yaakaar naa nit ku baax noonu ngay def. Ndax nit ki moom boo siwee, ni ko mag ñi di waxee rek, siw du jàmmi borom, te nit ki moom boo jiitoo di nga dégg sa taat bu ndaw bi wala bu mag bi. Kon nag boo jiitoo rek xamal ne ci la ñuy wax ci yow, ku jiitu rek la ñuy wax. Waaye yaakaar naa ne boo deful dara, marqué wu say empreinte, kenn du mën a wax ci yow. Ndax Sénégal moom yaakaar naa loolu dañ ko tàmm, ay rumeur. Da ngay tëdd yëgoo tinoo, nga xëy ñu créer la loo xam ne ñëw tegal la ko lu ne faa nga ne dajj, doo xam sax nan nga koy gisee. Dafa nekk loo xam ne lu doy waar, di sosal nit, di ko inventé, di ko créer. Bu ñu gisee nit clip, mooy li ma wax keroog rek, yaakaar naa ne Wally Seck bu demee bay clip du génnee jabaram, ndax jabaram moom tubaarikàlla macha Allah, yaakaar naa ne Sénégal ah du ma ne amul da, waaye gisuguma xale bu ko fi dàq. Macha Allah. Kon bu demoon bay clip, du Wally Seck mooy génnee jabaram pour mën a clip ak moom. Li mu mën mooy jël ci li nga xam ne moom mooy mannequin yeeg ak xale yi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi, daal di jouer tourner ak ñoom li nga xam ne moom mooy clip. Mais boo paree dinañ la inventé, dinañ la sosal, defal la lu nekk. Man nag ku am personnalité la, parce que nan laa bëggee ku am personnalité. Nit ki nag bul bañ ñu sosal la. Gaalu xaj bul bañ ku la ko sédd, waaye buñ la ca fekk. Waaye wër doon mankan kunkang ñu waxal la dara, plateau bu ne nga toog fa di démentir, di wut buzz, fu ne nga taxaw fa di lay ak di lay. Man moom Astou vraiment ku ma neex la, ku am fulla la, ku am fayda la, ndax Sénégal moo demee noonu. Suñu gisee ñaar ñuy ànd wala ñaar ñuy fréquentante rek, foog ñu sosal leen. Kon nag macha Allah, Astou di kontaan ci moom rek noonu.
En tout cas waaye diwul comme ni nga ko waxee, du jigéen ji waaye di daal.
Du jigéen ju waaye di daal.
Waaye diwul de. Man de gis naa ni nit ku rafet la, am naa image am moom, boo ko gisee rek na nga xam ne kii ku rafet la.
Dafa rafet ba pare dafa posé.
Waaw.
Waaw, xam nga am ñoo xam dañuy bëgg buzz, lu xew rek ñu dem ci plateau yi fu ne Di wax ak di démentir rek, lépp ma waxee de sekkuma ak lii Wally patati patata.
dagaj, waaw.
Am na yenn yoo xam ne moom silence rek moo koy tontu, comme ni Amina Pota waxee rek, waaxu ba kër Youssou Ndour peesa fa rek, maanaam sa fulla ak sa fayda ca noppi ga.
aal ma ci sa patt Ndeysaan, Amina moo baax.
Kon noonu la. Billaay.
Man damaa dem ba ci kër Youssou Ndour ne ko jox ma ci sa patt gi.
Non, tontu baaxul.
Ma ànd ak patt googu di wéy.
Kase.
Waaw, gis nga moom depuis que ñu koy waxal takk suuf takk suuf ba tey génnul wax, dégguñu ko fenn. Ci gàmm gi la ko gars yi gis rek. Xam nga ñun moom dañoo dëgër bopp. Ñun dañ lay topp ay at.
Wallaahi.
Ci benn wax rek.
Di la
fu ñu la gisee fenn dañ naan waa koy mu ngi noonu, jàppal nañ fexe ba dugal question bi. Donte foofu du place am. Mais loolu tam des fois gars yi danañ fexe ba harmoniser question bi, dugalal la ko nga tontu ko. Donc Jimbori, looy wax ci cas boobu, jékki-jékki rek bindal la ay rumeur, te ki nga koy bindal sax moom yaak moom presque yéen a ci bokk yem, moom ni nga koy xamee rek la koy xamee, la koy déggee.
Waaw, xam nga comme ni nga wax rek, boo demee ba yow comme ça ñuy wax ci nit ki lu bari te nit ki génnul wax, nga fexe ba gis ko, laaj ko ci mbir mi, moom mu waxal la ne nit ku siiw la, mais ñu siiw ñi il faut ñu lay waxal loo xam ne nii mooy loolu du noonu. Warta demee noonu. Lépp looy waxal nit war naa leer.
Nga soog koo wax.
Waaw, nga doog koo wax. Moom dafa ne kenn boo siiwee noonu lay demee, léeg-léeg ñu waxal la dara daal. Yaa ngi dégg, du noonu nag. Même boo siiwee dañ laa war a waxal lu waxu, loolu mooy yoon.
Parce que ñiy siiwal it ñu siiw lañ. Yow mi ñuy siiwal ku siiw nga, ki siiwal bu nit bu mënee siiwal rek siiw na, wala la muy liggéey siiw na. Parce que li ngay liggéey bu siiwul, mënoo siiwal lu siiw. Parce que site yi ñuy seetaanee ba moom mu mun koo dégg, site yu mag la ñuy doon, site yu ñu xam. Kon site yooyu su fekkee dañoo siiwal lu xam ne nekkut, loolu tamit day xaw a doy waar. Wally Seck nag, comme ni ko kii waxee rek, mun ta yor jabaram di clip, di jël jabaram di ko clipee. Clip boo mës a gis ci musique, il faut ñu jël nit pour mu defal la clip bi. Su fekkee casting la, clip casting la, bu ñu castinee dañuy casting ki nga xam ni moom moo mën a def clip bi, fu mu mën a nekk ñu woo ko, contacter ko, mu ñëw ñu fay ko. Mais tamit gis nga ñoom ñu siiw ñi, comme nu mu ko waxee noonu, mannequin yi, affaire yooyu. Gis nga Aliou, jëkkër yàqul liggéey. Jëkkër yàqul liggéey vraiment. Am na fooy toll comme tey jii gisoo ko, dafa def benn clip ñu ne moo kooku dañoo seq dara. Bu defaatee beneen clip tamit mun nañoo wax ni moo kooku dañoo seq dara. Gis nga jigéen soo tolloo ci sëy rek, Aliou, sëyal. Waaw, boo tolloo ci sëy, sëyal, parce que xam nga lu tax day protéger lu bari. Moom tamit bu tolloo ci sëy na wut sëy te sëy moo gën. Wax dëgg Yàlla.
Important.
Ah, lu am sens la ci.
Loolu conseil.
Parce que boo demee bañ lay jiiñ sëy rek, jiiñu la lu bon. Bëri na fi ñu ñu jiiñ dorog, ñii ñu jiiñ leen leneen ak leneen, dañ la fekk ak góor, dañ la fekk ak lii, mais lu ñu la jiiñ gàngal bu baax la, parce que dañ laa jiiñ sëy, sëy lañ la jiiñ. Comme ñëpp a ngi lay jiiñ sëy, moom fi ñu ko teg baax na, parce que sénégalais yi am na ñu xam ni te ab fañ leen teg bu ñu sañoon ñu jiiñ leen sëy.
Da nga leen di waxal.
Leneen lañ leen jiiñ. Yaa ngi dégg? Kon moom jiiñ nañ ko sëy nag, xaw ma nu mu tuddati, Nday Asu Sàll.
Waaw.
Wutal jëkkër te sëy, wax dëgg Yàlla. Waaw, wutal jëkkër nga dem sëy moo gën quoi.
Waaw. Kon jigéen mooy wuti ji jëkkër wala góor koy ñëw bëgg ko takk?
Non, ñàkkul ñu ko bëgg.
Ah, lu la leer, mais moom est-ce que bëgg na leen?
No, ma ni ñàkkul ñu ko bëgg. C'est que Sénégal problème bi lu ma la wax rek, li lambal jigéen ñi moom mooy dañuy bëgg ku leen bëggul, te ñi leen bëgg bëgguñu ñooñu. Noonu lay demee.
Ah, waaye sëy moom mbëggeel la moom, mënoo sëy ko.
Non, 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 non. Kaay ma wax la nag, sëy day am fu mu toll nekk mbëggeel. Am na foo xam ne bu fa tolloo mbëggeel dootu ko lal, dañ lay seetal foo mën a dugg rek. Billaay wallaay, am na foo xam ne boo ko dépassé dañuy xool fu ñu la ñuux de. Billaahi.
Xaaral ma jóg balaa.
Te xam nga jigéen dafa metti. Foo toll xoola, jigéen bokkul ak góor. Booy génn yaa ngi defar sa bopp bi, defar sa xef yi, defar sa tuñ yi, defar sa yaram de, solu, sol daal, capp-cappal, takk or. Boo ko bëggee saxoo en vie da ngay sonn. Te boo xasee am jëkkër léeg-léeg sax nga bàyyi yaram wi mu féex ci ngalaab gi nga koy ngalaab. Du noonu. Wutal jëkkër te sëy. Ah, moom tamit loolu waxaale leen ko ko.
Nday Asu ngay waxal wala?
Nday Asu na wut jëkkër te sëy.
Ah, moo gën de.
Waaw, ci la bokk.
Ah, ci la bokk. Ak Ak kan?
Waaw. Ngóone.
Nag ma ci këccët ma ci ba mu set.
Bul dugg foofu nag.
Bàyyi ko rek.
Déet.
Ma ne ko këccët ma ci ba mu set.
Alaaji Jàpp ci rek nag.
Nga topp, nga bëgg ko topp naa ko wutal jëkkër.
Sëyil.
Mais day toog ba xaar ko gis ku mu bëgg.
Nga ni?
Jigéen da ngay bàyyi ba gis koo nopp.
Ma ni Jigéen mun naa Jigéen daana xool ku baax ne may leen ma kii.
sentir ko yëg ko. sëyi. Kan ci?
Yow.
Jigéen xool lan?
Jigéen daana xool ku baax dem ni may leen ma kii.
Man de loolu duma ko def. Nee naa la jigéen bis boo tàddee rek diig, da ngay diig ba mel ne waaye yow.
Boo la ne boo tànnee.
Jigéen Boo tànnee rek diig. Jigéen doo tànn de.
Mais yëg nga ni jigéen bu dee bala ñu koo suul dañ koy may jëkkër.
Waaw, ba tey.
Balaa ñu laa maye, maye bu la neexul sa ginnaaw, bañ laa maye sa ginnaaw nga maye sa kanam. Mayel sa kanam.
Ma ne la.
Lu leer laa la wax.
Même bu dee tamit dem nga ba làkk ñu may la, bu dee bant sax laa la wax ñu dencaale la ko moo la gën a.
Mais yow Mais jar na nga wut bant ne may leen ma bant bi.
Gis nga koo bëgganteewul munoo bokk ak Gis nga sëy yu bëri, xam nga lan moo koy tas? Ñi nga nekk ci kër yi naan la demal nga sëy, dangaa cee toll, danga cee toll, danga cee toll. Ñu bëri loolu moo tax ñu dugg ci loo xam ne tey ne ah xas bi bëri na wala sama morom yëpp sëy na, naa sëy toog pour dégg heure ménage rek nga dugg ci génne na Yàlla firma. Sëy da ngay bàyyi ba mu ñor.
Mais nag Waaw, wuy ma.
Gis nga sëy dañ cey wax bëggante. Alal sëyul, xaalis sëyul, dara sëyul, mais sëy day fekk ka ngay sëyal nga nopp ko de.
Wuy ma. Waaw, da nga may déglu.
Wallaay, ci la bokk.
Ngoone.
Dafa xat de.
Ngoone, ngoone.
Baax na.
Ngoone, nobante temps la.
Kan?
Nobante temps la de.
Waaw.
Ci nit.
Mais boo leen nobantewul nan ngeen di sëyante?
Non, xaaral tuuti ma wax la. Xam nga Xam nga jigéen ñett la.
Waaw. Waaw.
Xam nga ko.
Waaw.
Bu njëkk bi mooy mu toll ci ñu ko ñu di ko bëgg si, di ko ñaan papaam ak yooyu, muy bañ bañ la ko làqatoog yooyu. Yaa ngi dégg? Ñaareel bi mooy mu dem ba ñooñu paase, mu naan papa fii rek laa jëm, bu ko defee rek ma ngay bëggante ji. Bu mujj mooy Ñu génn bëggali la indi. Te Yàlla na ci Yàlla musal jigéen. Jigéen am na fa xam ne bu fa xasee toll, ah, dañ koy bëggal. Dañ naan du ay ngóone doo ñëw ma may la sama càmmañ li mu naan anamu man de kuy dóoree kuy lii rek laa bañ. Xam nga taamootoo. Yaa ngi wut fuñ la mbiij. Waxal rek, wut leen fuñ leen mbiij. Xale yi dañuy gën di judd.
Daal sëy daal moom.
Xaaral ma wax la rek, xoola dama lay wax dara de. Xoola am na foo xam ne boo fa tolloo kuñ la may demal.
Comme maanaam dañ lay jallax daal, jallax. Te jallax bala.
Mais mais yow foo ne réew mi moo toll foofu.
Mais looloo waral nag sëy yi ngay gis ci tey rayante bi ak xojante beeg jëkkër sotti na ci asib ak xoj naa ko xojuma ñàkk bëggante.
Waaw. Déedéet, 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 loolu indiwul sëy de.
Néegu sëy dafa xat. Non, non, néegu sëy dafa xat.
Loolu indiwul xeex bi de. Sottante asib xam nga lu koy indi?
Waaw.
Xoola saa bu sottante asib amee, jigéen bu dëgër boppa nga fa.
Dëgër bopp.
Ak góor gu xamul rôlam. Waaw. Xeexuñu ñu may ma la. Dañoo waxante man ak yow. Góor bu xamul rôlam ak jigéen bu dëgër bopp.
Moo lay wan ne ñàkk bëgg gi la parce que jigéen bu bëggee day nooy nekk.
Waa xaara ma wax la noo mbëggeel xam nga fa layam ci kumpa gi.
Luy kumpa gi?
Kumpa.
Waaw, luy kumpa gi?
Ah, xam nga lu ma la waxul.
Ah, man kay xaw ma ko wax leen ko.
Wax boo ko séenee nële te xamoo lu ci ndaw si, foofu mbëggeel ba moo fa nekk. Mais boo leen xasee contact ngor a fa des.
Ngor daal moo fay des.
Ngoroy sëy ak muñ.
Jubboori bàyyi xel bi ngay fowee.
Boo jigéen bi bu nee siiwa muñ, góor gi ne ngeejoo am ngor mu jeex. Mais munu nit munu laa takk indi la ci këram ba pare bu nee benn nga ni ko fukk ngóone.
Mooy li ma la wax, ñàkk bëgg gi rek.
Dem leen jigéen ñi xaw ma lan la mannequin ak ay yu kenn xamul nekk fii di lambar lambari ci dëkk bi, nañ sëy, nañ sëy.
Xale de bu rafetee chic dégg daali macha allah day toog ba gis lu ko jar, waaye doo jóg wanteer sa bopp ci benn sàmboo boy boo xam ne bu ëllëgee mu mbëkk la, bu gannaaw subaa mu coup de pied la, nga indi la ay problème. Jigéen daal da ngay toog ba gis lu ko jar, waaye bëgg sëy moom taxul ku jóg ne acca rek nga ne ko acca.
Àdduna ba mu daj ngoone, àdduna ba mu daj, àdduna ba mu daj, àdduna ba mu daj, Faatumata bintu yaa Rasulullaay moo si dàq.
Ah waaw, jëla sa temps de jànk bu la kenn sa salaatu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te mun nañoo wax ni papaam moo ko bëggal ba pare maye ko ci 200, ñu wàcce ko ci der yu ñu wulliwul. 200 Faatumatu bintu bi muy génn àdduna benn sër la bàyyi, benn sër. Te kuy taaru moo la gën a taaru. Gis nga taar danga koy jaay néegu sëy, mais doo ko jaay ci biteeg télé yi. Léegi taar yi télé yi lañ koy jaay, télé yeeg TikTok beeg Instagram ak Facebook. Boo ko defee xoola, boo ko defee boo dul perte lu ma la waxati bul ko gëm. Jigéen noo mën a mel yow nekkal ci néegu sëy rek, parce que Yàlla doyewul jigéen dara lu dul bàmmeel ak sëy, loolu la ko doyee de. Xoola noo mën a mel ngóone, amal góor gu la yilif.
Ndax xam naa ne booy dugg daal duggal ci koo bëgg, waaye forcé gi ak xas gi rek nga dem forcé dugg ci loo xam ne mooy loolu.
Waxal rek. Ah loolu sax ngoone woo waa jàppal ci fi nga jàpp, amul problème.
Waaw, bàyyi man fi ma jàpp laa jàpp yow.
En tout cas mbaa xam ngeen ne féministes yi ñu ngi fexe ba lii Jumboor yi wax nii bañ a am.
Doo topp ñu lay Ali nañ waxante dëgg rek.
Féministes yi ñoom buñ sañoon sëy du am ci benn kër, parce que dañuy jël jigéen dóor ko ci kaw góor, jigéen bul am kilifa, lu góor war a def war nga koo mën a def. Sukkandiku nag ci yeneen kii yoo xam ne principe yoo xam ne amul njariñ, maanaam jël jigéen ne ko yow da ngaa war a am liggéey, da ngaa war a génn, da ngaa war a def nangam, sa jëkkër waru laa yilif, alors que jigéen dañ ko war a yilif
Non, jigéen Yàlla dafa bind pour ñu yilif ko.
ci benn anam, ci benn côté.
Est-ce que xam nga jigéen ci boppam bu génnee dem liggéeyi di indi ci kër gi baax na de, mais mun na jur musiba aussi.
Waaw, ci benn anam.
Xam nga ban musiba lay jur?
Bu mag kay.
Mun na dem ñëw, xale yi, yaru xale yi mun na manqué. Mun na indi xaalis bu doy, yaru xale yi manqué. Te kër goo mën a gis su fekkee yar ga dafa manqué rek dara amatu fa.
Dëgg la. Waa jigéen moom mooy noonu.
Dara. Jigéen de ba pare ñii ñuy nekk fii naan dañuy protéger jigéen ak affaire yooyu. Su doon man la dama koy jox kuy sëy, mais ku sëyul sëyaanul xamul nu sëy di demee, lu ñu lay dénkee dara.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy li ma la wax.
Am na si koo xam ne nii sax booy fotow nii lay def kanam gi, li mu waa li mu nëbb benn côté bi loolu lan la?
Dañuy ñëw nëbb la benn boor,
Yooyu ay signe la. Ko xam ne mënoo gis léppam, noo koy dénkee jigéen?
moo jaaxal ñëpp.
Waxa rek, noo koy dénkee jigéen?
Du yoon de.
Gis nga jigéen, xoolal noo mën a mel ci àdduna, wutal jëkkër nga xool li ngay def day yokk mais du wàññeeku.
Mooy sa gàllaaj de.
Mais boo demee yow bëgg a yilif sa bopp, bëgg a libre ci sa bopp ni njugub te.
Tax nga dem ber sa saaw bopp naan da ngay jaay sa taar. Taar boo mën a am ci àddina, bul sonn sax, yaa ngi lay xaar ak suuf.
En tout cas Na ma
Yaa ngi dégg? Loolooy mbir mi quoi. Te teel a sëy du yàq jigéen de. Fu mu toll ni boo toogee sëyoo, bis bu la romb perte nga, gañewoo dara. Yow feeg yaa ngi sëy, yaa ngi gañe. Loolu mooy affaire bi.
C'est important.
Waaw.
Féministes yi nañ ma baal nag, mais yéen moom.
Ah mais doy na waar de, jigéen moom àdduna àdduna Alioune, àdduna mënul neex ba jigéen a góor yam.
Waaye ñooñu
Loolu moom mënul sax nekk. Ku koy jéem a imposer wala nga di ko dund ci sa bopp moom, àdduna mënul dem ba góor ak jigéen yam. Loolu moom c'est impossible.
Moom kay boo ko weddee, laajal jigéen ñi yam ak góor ñi rek.
Mënul nekk.
Li ñuy def.
Jigéen moom fu mu mënta nekk, jigéen mooy góor, mooy kilifaam te góor moo koy yilif. Mais góor ak jigéen moom mënuñu dem ba yem paar. Loolu moom jigéen bu koy jéem a def sa bopp wala nga leen di déglu rek, yaakaar naa di nga yàgg a compter ay sëy wala di nga lamb.
Yem moom mënul am ci àdduna.
Mënul nekk sax.
Mënul yem ci àdduna ak alaaxira, amul yem.
Mënul nekk.
Yàlla daal li mu wax ci alxuraan du leer la: xayrukum atqaakum, ki gën a ragal yàlla moo gën. Ah, jigéen mën na gën góor. Ah, jigéen day gën góor. Mën nga jaamu yàlla ba am daraja ju góor dul am. Ah, soxna jaara mu ngi nii, am na góor ñu bari ñoo xam ne soxna jaara moo leen raw de, kenn du ko werante. Maam fa wàdd wele, la même chose. Ñi nga xam ne ñoo fi indi jàmbaar yi fi nekk tey di defar dëkk bi te tàkk bal tàkkul dara jibul, te Sénégal jaar na ci yoon ñu mu war a tàkke. Jigéen ñoo mën ay góor. Am na góor ñoo xam ne jigéen ñoo leen mën fuuf. Donc loolu la ñuy waxee mën-mënuk jigéen ak gënante, côté boobu la. Mais am na domaine boo xam ne nag moom féministe yi, ngir yàlla wa rasulihi, seen combat yooyu tegal leen ñu ko ci suuf, bàyyi leen jigéen ñi ngeen ñi xiirtal ci yenn yi, leen dugal ci yenn détails yi amul njariñ. Donc Ndeye Astou Sall ci kaawam la ñu nekkoon, dañuy génn kaa boobu dem ci kaaw Lamine Ndiaye. Waxoon nañ ci bii passé Feeling Dakar dem kër.